Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxnat Yàlla Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen actu du jour dañ koy daal di doore ak triste nouvelle, muy génnub àdduna kii di Mama Absa. Moom nag ñu daal di koy xamoon sax ci yenn ci ay média, rawatina ci Sen TV, nekkoon ab animatrice boo xamante ne kenn doot ko présenté ci thème yi nga xamante ni daf ko doon rek teg ci table bi. Loolu nag bokk ci ab émission boo xamante ni ñu ngi ko duppe woon Waxtaanee ko, mu ci doon ànd sax ak kii di Ndiaga Fall foofa ca Sen TV. Ñoom nag gannaaw ba nga xamante ni ñu doon amal émission bu am importance loolu, di yeete rek, waaye nag di jàngale bu baax a baax. Mu mel ni nag moom ni kii démb dafa daal di génn àdduna rek, ak tamit sax relation bi nga xamante ni nemmeeku woon nañ mu daal di koy am ak ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo bu Télévision Futurs Médias. Moom nag nekkoon sax ab yaayam, waaye nag gannaaw ba nga xamante ni mbir mi daal di am, kii di Ami Collé moom tamit nekk ab actrice, ñu daal di koy ràññee bu baax, mënatul téye boppam gannaaw sax témoignage yi nga xamante ni mu ngi ko doon def rek ci kii di Mama Absa, waaye tamit Ndiaga Fall mi nga xamante ne moom la doon bokkal rek bii lee émission di Waxtaane ko, daal dinay témoigne rek ci ki nga xamante ne moom moo di Mama Absa, nekkoon koo xamante ni tamit c'est une femme pieuse, waaye tamit une femme de principe. Mu nekk ay témoignage yoo xamante ni kii di Ndiaga Fall daal dina koy def ci ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeeko di Mama Absa. Xanaa di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Wax ci kii di délégué Amar ak sax coowal Liw Faramaren, gannaaw ba nga xamante ni sax moom Liw Faramaren dañ ko daal di kidnappé woon rek. Loolu bokkoon na ca kàddu yi mu yëkkati woon rek teg ko ci woykat bi di Wally Ballago Seck. Ñoom nag ay ñooñu Wally sax lañ jàppoon ne ñoom ñoo ko daal di kidnappé rek, torturé ko, dóor ko ci kàddu yooyu nga xamante ni sax moom moo ko waxoon. Moom Liw Faramaren nag moo waxoon sax ne ki nga xamante ne moom moo di délégué Amar ak ñooñam ñoom ñoo daal di def li ni mel. Waaye nag gannaaw si loolu ab plainte sax jógoon na rek tukkee ci ki nga xamante ne moom moo di Makhtar Diop Subatel. Gannaaw ba ñu jàppee sax Liw Faramaren, daf doon wax naan kii di Makhtar Diop Subatel moom moo ko daal di fay xaalis bu bëri rek ngir mu daal di wax kàddu yooyu. Waaye nag mu mel ni jàmm daal dinay dikkaat, ndax kat moom délégué Amar dem na ba ca kër Makhtar Diop Subatel à travers ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Diop Khass, daal di présenté rek ay excuse am ci li nga xamante ni sax jot na xew. Mu mel ni nag jàmm daal dinay dikkaat gannaaw coow li nga xamante ni sax jógoon na ci diggante kii di Liw Faramaren Sidi Diop ak kii di Wally Ballago Seck. Alxayri jip ci journaliste bu 2STV bi di Astou Dione, moom nag elle s'est pendue. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni information bu wadd sànq la, mu wuyoo sax ci turu madame Seck. Moom Astou Dione nag gannaaw sax yenn ci ay tuuma yoo xamante ni nekkoon na, daloon na sax ci ndondam la ñuy wax, mu nekk loo xamante ni moom génnoon na ci benn plateau 2STV di démentir sax bay jooy ci sax ay kaddu yu ñaaw yoo xamante ni tegoon nañ ko ci ndoddam. Mu mel ni nag jamono ji madame Seck lay wuyoo. Moom Astou Dione nekk journaliste boo xamante ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, notamment foofu ci 2STV, nekk tamit ku mën lool liggéeyam ba muy def muy wàllum tas xibaar. Moom Astou Dione nag madame Seck lay wuyoo, xanaa rek di ko ñaanal heureux ménage. Wax ci beneen plainte muy kii di Jeeba ak Karim Xrum Xax Abdou Karim Gueye. Ci loolu nag fan yëpp ñu ngi gis kii di Abdou Karim Gueye di dànkaafu rek Jeeba ngir mu daal di retirer rek bii les clip la mu saf mu daal di rek dugaloon ci YouTube bi. Moom nag mu jàpp ne sax ne vidéo boobu dafa am ay scènes yoo xamante ni mën nañ ko méngaleeg sax wàllum pornographique. Ci loolu nag moom nag gannaaw kàddu yi nga xamante ni sax Jeeba wax na ko ci son bi, daal di koy déranger loolu ba mu daal di nag déposé woon ab plainte. Waaye nag mu mel ni ba mu yëkkatee kàddu yooyu ba tey rek ñii ñi daal nañuy génn ci internet bi di rek défendre ki nga xamante ne moom moo di Jeeba ci son boobu nga xamante ni daal dina koy génne. Ku ne nag yéey yàbbi ci, waaye nag kii di Kader, ñu gën ko xam ci Biram ci yenn ci ay série sénégalaise, moom Kader Gadja nag daal dinay rek décortiquer bi les chansons ni ki démb sax di wax naan gisu ci lu graaw ba nga xamante ni sax plainte mën naa jub rek muy ci ki nga xamante ne moom moo di Jeeba. Waaye tamit kii di Ndeye Gueye daal dina ci yéey yàbbi rek mer ba futt lool ci Abdou Karim Gueye sax kàddu yooyu nga xamante ni wax na ko di wax naan day porte plainte. Waaye nag diggante démb ak tey gis nañ rek internet bi ni mu yëngoo lool ci kàddu Abdou Karim Gueye yooyu ak ki nga xamante ne moom moo di Jeeba ak clipam boobu ci sax da koy retiré wala du ko retiré, ab plainte sax daal di ci jip. Mu mel ni nag ñëpp daal dinañuy génn rek, wala sax ñi ci ëpp, ngir rek défendre ki nga xamante ne moom moo di Jeeba ci clip boobu nga xamante ni sax daal dina koy génn rek duppee ko la mu saf. Roi du mbalax, l'international Youssou Ndour, moom nag daal dinañ koy honoré waat foofa ca réew ma Rwanda. Loolu nag gannaaw ab cérémonie bu ñu duppee Kwita Izina foofa ca Rwanda. Moom nag daal dinañ koy accueillir rek comme ab roi. Moom Youssou Madjiguène nag mu wanewaat bu baax a baax ab taxawaayam, waaye tamit star planétaire bi nga xamante ni daal dina koy doon, fësalaat ko gannaaw mu teewaat foofa ca réewum Rwanda ak sax accueil chaleureux bi nga xamante ni sax daal dinañ ko fay réserver. Kii di Nabou Dash daal dinay démentir bépp propos boo xamante ni rek yëkkati woon na ko, wax ko sax ci Talla Diazaka, jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Betty. Ab snap sax bu yees boo xamante ni mu ngi ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Talla Diazaka. Moom Nabou Dash nag di yëkkati sax ay kaddu, di wax sax naan moom moo doon créer rek, loolu mu doon wax yëpp dara amu ci, te Talla Diazaka taqewu ci, laalewu ci, ci kaddu yi nga xamante ni sax yëkkati woon na ko, teg ko ci deram ak sax ci ki nga xamante ne moom moo di Betty. Mu mel ni nag moom Nabou Dash, live am yi mi doon def rek da doon faral di inventé rek, di yëkkati yenn ci ay kaddu. Moom nag ci gémmiñam suñu nopp, moom moo daal di yëkkati le kaddu, daal di wax sax ne dara amu ci, moom moo doon créer rek li ni mel. Wax ci problème visa Wally Ballago Seck ak Viviane Chidid. Ñoom nag gannaaw ñu waroon a amal sax ab concert foofa ca États-Unis, loolu sax laata loolu ni ki 3 septembre war nañu amal li nga xamante ni sax moom moo di ab concert ànd ci ak Dip Doundou Guiss, muy Wally Ballago Seck ak Viviane. Loolu nag jëm sax ci yenn yoo xamante ni rek ay tournée yu ñuy préparé la ci li nga xamante ni sax moom moo di concert bu États-Unis bi. Ñoom nag mu mel ni dañoo daal di bloqué rek foofa ci ambassade bu États-Unis ngir rek problème mu visa. Waaye nag kii di Viviane daal dinay génn rek leeral li ni mel, di wax sax ci coowal blocage boobu noonu, muy wax sax naan date bi la ñu daal di repousser rek, waaye nekkul loo xamante ni sax ab problème bu grave la. Concert ba date ba mu waroon am moom rek la ñu daal di pousse, waaye amul benn problème ci li ni mel. Kii di Youssou Dieng yëkkati ay kaddu, loolu nag jëm ci la ki nga xamante ni moom moo di Kéba Seck waxoon rek ci naan Wally Ballago Seck amul kilifa. Loolu nag Youssou Dieng gannaaw mu daal di teew rek ci ab plateau, daal dinay yëkkati sax ay kaddu défendre ki nga xamante ne moom moo di artiste am di Wally Ballago Seck, muy wax sax naan kii di Wally Ballago Seck ñàkkul kilifa te du Samba Alaar. Loolu nag jëm rek ci kaddu yi nga xamante ni kii di Kéba Seck daal dina koy yëkkati rek gannaaw ba nga xamante ni sax nemmeeku nañ ne famille Seck ñenn ña ñu nga jubali foofa ca Subatel. Wally Ballago Seck nag daal di mel ni sax ku neexootul ak ñoom, tax sax ba ki nga xamante ne moom mooy seen baay di Kéba Seck yëkkati woon ay kaddu rek naan xale yi dañoo daal di ñàkk kilifa. Demba Guissé yëkkati ay kaddu, loolu nag doon ay point yu bëri sax, bokk na ci divorce kii di groupe Mabo, mu nekk Mia ak No Face, waaye tamit ci ki nga xamante ne moom moo di Bambali ak kii di Mandiaye Seck seen dem ca label bi di Subatel Music, waaye tamit dikkaat bu baax a baax ci relation am ak animatrice bu Télévision Futurs Médias bi di Poté. Virginie nag nekk na ab actrice boo xamante ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, waaye tamit mu doon ko xamante ni am na présence bu mag lool ci réseaux sociaux yi. Bi yoon nag gis nañ ko mu daal di génn, gis nañ ko mu daal di génnaat ci beneen facette, nekk ab pianiste. Moom la ñuy gis noonu ci photo yi, moom Virginie Ndiaye. Mu mel ni nag yamul rek ci li nga xamante ne moom moo di cinéma bi, dafay daal di yëngu tamit ci wàllum musique. Moom la ñuy gis noonu mu nekk rek en mode pianiste, moom Virginie. Wax ci Dieyna Baldé, moom nag daal dinay affiché wu rek, mu nekk tamit koo xamante ni am na présence bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Bi yoon nag mu ngi affiché wu rek ci otom bu yees bi, Ford bi nga xamante ni sax moom la ñuy gis noonu, mu daal di ci wàcce rek, moom Dieyna Baldé. Wax ci ki nga xamante ne moom moo di tiktokeuse bi lëmbe woon réseaux sociaux yi fan yee ñu génn, muy Badi Kelly. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax coow juboon na ci façon TikTok bi nga xamante ni mu ngi ko doon def di séduire ñi nga xamante ni ñoom ñoo di followers yi, waaye tamit ak internautes yi, ak sax fecc yi nga xamante ni mu ngi ko doon amal. Moom nag bokkoon na sax Ci ñi nga xamante ne dañoo daal di signalé woon rek bile compte am ngir rek waa TikTok andil koy problème, daal di tëj bile compte. Moom nag à cœur ouvert daal dina yëkkati ay kaddu rek, def ab interview. Loolu nag wax rek ci moom origine mu daal di koy fësal ne sax ab togolaise la, te désormais bépp publication boo xamante ni daf koy daal di def rek, daf koy daal di def ci langue nasaraan, maanaam publication en française lay doon. Moom nag daal di fësal rek yile kaddu. Moom Badi Kelly nekk koo xamante ni tiktokeuse boo xamante ni lëmbe woon na réseaux sociaux yi jamono yee ñu génn. Wàllum politique la ñuy waxtaane ak sax débauchage député Benno ak sax offensive bu socialiste, gannaaw ba nga xamante ni sax ay kaddu jib na ci ñi nga xamante ni sax mën nañu jàpp ne mën nañu doon président Assemblée nationale. Ñu daal di ci cité sax kii di Ahmed Aïdara, waaye nag daal dinay démentir rek ab information boo xamante ni sax mu ngi doon lëmbe réseaux sociaux yi. Loolu nag jëm rek ci jot ab soutien ci mouvance présidentielle. Moom Ahmed Aïdara nag daal dinay génn andi ab démenti ci li ni mel nga xamante ni sax dañoo jàpp ne bés bu présenté woo rek ngir doon li nga xamante ne moom moo di président Assemblée nationale, ñi fare ci nguur gi dañu koy daal di may loxo rek, jàppal ko tànk. Loolu nag daal di nekk ay kàddu yoo xamante ni moom Ahmed Aïdara daal dinay génn leeral ko ba noppi rek andi démenti ci li ni mel. Ca Léona 1 Thiaroye, mu mel ni ab dresseur xaj, moom nag moom moo daal di doon def rek guddi gu jot muy yóbbu xale yi ca plage ba. Loolu nag di leen rek violé. Mu mel ni nag moom gannaaw ba nga xamante ni daal dina koy def ay xale yu bëri ba sax seen parents daal di remarqué li ni mel, dañ ko daal di dénoncé rek ca police bu Thiaroye. Ñoom nag daal di koy defal ab descente rek, teg ko loxo. Xale ya sax ñu daal di leen yóbbu rek hôpital ngir amal ab saytu. Moom nag mu nekk koo xamante ni sax day dressé rek ay xaj, di sëfal sax xale yi ngir rek bu ñu waxee li ni mel mu boole leen ak xaj yi. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni amal na ay viol yu bëri ci ay xale, police bu Thiaroye mujj na ko teg loxo. Tàggat yaram la ñuy jeexale, wax ci match amical Sénégal ak Bolivie. Mu mel ni nag daal dinañ koy yóbbu rek ca diwaanu France, foofa ca Orléans. Mu mel ni nag 24 septembre sax la ñu daal di jàpp rek ngir daal di amal bile match amical mu dox ci diggante Sénégal ak Bolivie. Loolu nag jëm rek ci waajal Coupe du monde bi, waaye nag buñ ci tegee 3 fan rek, Sénégal dina amalaat beneen match amical dox ci digganteem ak Iran. Bamba Dieng ni ki démb amal na ab visite médicale, loolu nag ngir dem ci club bi di Nice, waaye nag mu mel ni visite médicale boobu dafa daal di échoué rek. Kii di président ba nag di Pablo Longoria daal dina yëkkati ay kaddu rek di wax sax naan Bamba Dieng joueur olympique bu Marseille la, dafa war a continuer ak ñoom des ci bile effectif. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andi loon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.